Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, bokk taalibe yëpp, bàyyiwuma kenn, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, ñi nekk Nigéria, fu nekk maa ngi leen di nuyu. Ah, man maay Umu Hani, doomu Yaabal Xiis, man maay taawam ak Baay Ñas. Waaw, man fii laa dalee daara di, fii laa jàngee alxuraan ci daara naar bi, comme doomu bàyyi suma morom yëpp. Comme loolu rek, Abdou ak Mahmad Mahmoud Uli Rabbani ñoo ñu jàngal. Maa ngi dal ci Abdullahi Uli Rabbani, ma tare alxuraan ci Ahmed Mahmoud Uli Rabbani.
Seyda, gis nañ ay benn photo boo xam ne gis nañ ko, sa yow ak sa mag Seyda Yaa Fatima Zahra, am nga lu leen relier
Waaw, photo boobu mooy keroog buñ taree alxuraan fii nii si néeg bi, keroog lañ ko photo. Photo bi yàgg la de. Ah, Yaa Faati, Yaa Faati du sun mag rek, sun yaay la. Sun yaay la, ku baax la, moom rek la ñuy roy de. Waaw, waaw.
Gàmmu Nigéria bi passé, dafay def gàmmu bu mag a mag a mag boo xam ne day def daanaka ay bés boo xam ne dañ koy waajal, mu am jàng alxuraan. Mu ngeen fàttali cosaanu gàmmu boobu.
Cosaanu gàmmu boobu dafa am bis ñu toog foofu Okene, suma yaay di ñu nettalil Baay daal, Baay lu mu meloon, di waxtaan, di waxtaan ba mu paree nag, suma rak ki ñu wax Ramatulaay ne Baay da wax suma yaay ne: "Ah yaay, lu ñu war a defal Baay sax pour ñu won ne ko ñun sawar nañ?" Ñun ñëpp noppi. Suma yaay ne ko: "Comme lan?" Mu ne ko: "Birthday, nañ màggal bés bu mu judd." Ah, loolu kenn musuñ koo dégg. Ñu noppi. Bu ñëwee gàmmu nag, suma yaay xalaat ne: "Ah, xale bi lu mu wax, xaaral ma dem laaj sëriñ bi, xalifa Alaaji Abdoulaye Niass." Suma yaay dem laaj sëriñ bi ne ko: "Man de dafa am lu ma xalaat, mu doon waxtaan ak xale yi, waaye lii mooy seen xalaat, lay ñaan ndigal, est-ce que loolu mën nañ koo def?" Alaaji Abdoulaye may ko ndigal. Suma yaay musta def dara loo xam ne dafay ñëw ba fii laajte. Moo tax bu ñëwee laaj Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye ne ko: "Waaw, may naa la ndigal, demal commencé." Moo tax Nigéria yëpp suma yaay moo ko musa, moo koma kii tàmbalee gàmmu Baay. Fàtte naa at, waaye xam naa ëpp na 30 at de. Loolu yàgg na trop. Ah. 4 fan lay am. Bés bu njëkk bi dañuy wër dëkk bi yëpp di sikkar, wër dëkk bi yëpp, àddina, waa Okene yëpp gis taalibe Baay yi ñu teew, parce que fu nekk la ñooy ñëw foofu teew. Su ko defee nag, suma yaay dafay ñëw génn, ñëpp génn, ñu wër dëkk bi, sikkar, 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 ñëw ci kaw, suma yaay gërëm leen, ñaanal leen. Gannaaw bés àllarba la. Bés alxamis, xale yi ñu tari alxuraan, ñi ñëw mottali seen alxuraan, ñu defal leen daal comme party daal, mu jeex. Waaw. Bés àjjuma, waa zaawiya suma yaay bi, ñoom dañuy def seen gàmm, parce que waa Okene ñoom dañoo gëm affaire tëgg. Waaw, bu ko defee ne suma yaay bàyyee leen bés boobu, ñu def seen gàmmu, def seen tëgg, fecc, di wéy Baay. Bés samedi nag moom mooy kii gàmm gi.
Gàmmu gi ñu Okene, mën nga ñëw Okene, bu ñu ko doon wax.
Situation géographique, maanaam Okene fan la nekk ci Nigéria, moom la féete, ak ban province la nekk?
Okene day, ñoom li ñuy làkk mooy Ibra. Waaw, waaye boori Yoruba yi laa da la gën a jege.
Ay millions yi nit ñu nekk ci àdduna bi, nekk ay taalibe, waaye Nigéria la ëppee. Noo gisee taxawaay foofu Nigéria, comme loolu ñu def ci?
Macha Allah, mënuma koo wax sax. Ma xam naa ne àddina bi yëpp ñi ngi gis gàmmu baay bi fa. Ku gis, ku seetaan gàmmu baay rek dina xamoon Nigéria taalibe liñ fa mel. Ay milliards leen. Xam nga ne Nigéria dëkk bu rëy a rëy rëy la. Am na kii Izala, am na Qadiriya, lu nekk am na fa, waaye Tijaan yi ñoo fa gën a bari nag taalibe baay, macha Allah.
Comme sànq lu nga xam ne taalibe Baay am na, loolu ñu koy exploité économiquement, muy am économie, muy am ci gàmmu Nigéria di ko am ci koom-koom ci dëkk ba, surtout gàmmu Nigéria ñu toll ci ay millions nit di daj, buy nit di fa daj. Loolu situation bi am na lu muy jur ci économie.
Waaw.
Ci ay koom-koom.
Boo Okene bi sax mu ngi jur kii, économie bi mu ngi yokk foofu noonu seen côté foofu noonu, sakantuma gàmmu baay bu mag bi, parce que àddina bi yëpp ay ñëw foofu daanaka.
Noo gisee taxawaayu autorité yi nga xam ne nekk foofu, mooy gouvernement bi, état bi, nan la ñuy taxawee seen gàmmu yi ci ndimbal, ndax ñu ngi góorgóorlu ci yéen, leen jàppale ci ndimbal?
Ba gàmmu international bi, waaw, gouverneur bi, dëkk buñ koy def, buur yi, gouverneur bi dina ci taxaw bu baax sax, ak taalibe yi ñu am alal dinañ ci taxaw. Waaye bu Okene bi ñun rek ñoo koy defal suñu bopp ci tëb. Waaw, waa Zawiya suma yaay rek ak ñun barke baay bi rek daal mooy doxal gàmmu googu nag, wax dëgg Yàlla.
Booy amee lancé boobu ci message jëmale ci ndaw ñi, ndaw ñi seen góorgóorlu, parce que booy gis nañ ne ñu ngi dawal di dem réseaux sociaux yi, ndax jotul seen dem ci réseaux sociaux yi ñu siy jàngale, maanaam ci jàngee bañ see def loo xam ne doon yàq. Loolu si benn message si lancé en tant que kilifa boo xam ne gis nga ne ñu ci bëri ci say soppe sax ñu ci réseaux sociaux yi, loolu leen wax.
Ma leen di wax daal mooy daal nañ lu ñu bàyyi santale nañ ko def, parce que foofu Nigéria moom lu ko yàq mooy daal am na waa Tijaan yoo xam ne dañuy julli. Waaye toujours man maa leen koy wax, man xawma loolu fu ñu ko jëlee, parce que ñun fii ñun gis noon bàyyi di daal di julli, doomi bàyyi di julli, taali bàyyi mag yi di julli. Waaye am na ñoo xam ne dañuy julli. Toujours dama leen di wax ne nañ bàyyi loolu, loolu caaxaan la. Affaire bàyyi moom caaxaan bokk ci, dëgg rek la. Bëgg Yàlla ak yonent bi. Liñ la wax nga def, nga def. Liñ la wax nga bàyyi, nga bàyyi. Jàng alquran, julli, or sunna yëpp nga topp ko, loolu laa xam na. Te loolu lépp maa ngi koy digal xale yi.
Loolu sax di sa waajur ne li nga xam ne moom la andi tam nekk dëgg, nit ñi topp ko, loolu xale yi moom ñëw Medina, maanaam xale yi moom la wax xale.
Waaw, man xale yi laa mën a waxal kay. Ñi ñëw, ñi sakantuma ñuy jógee Nigéria di ñëw, man xam nga ne foofu laa nekk. Man toujours dama leen wax ne bu ngeen ñëwee, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii rek pour seetaan ay affaires yoo xam ne du noonu, buñ demee di yàq seen àddina. Ma ne leen da ngeen di ñëw, bu ngeen ñëwee bàyyi leen seet loo xam ne du waru leen koo xool sax, seen yoon nekku ci. Ñëw leen, kaay leen julli, ziyaara, ñaan. Ñun fii luñ fi xam julli, jàng alquran, tey suñ laazimi, tudd Yàlla, yan salaatul fatih. Loolu laa leen di wax toujours, parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw sax duñ taalibe Baay, dañuy ñëw rek pour seetaan, dem di wax leneen loo xam ne amul fi. Parce que ci fan yi rek am na ku ma doon laaj ne dafa dégg na Baay dafa am 75 soxna, kenn ku nekk am benn doom. Ma ne ko ah, man de su ma néeg yaa ak ñi ma xam yëpp loolu, man su ma néeg yaa rek ñun juróom lañ, macha Allah. Bon nag ñu ci des nag ma leen digg diggal, parce que dañuy ñëw ci biir kër gi rek compter néeg, te loolu matul loolu sax ci kër gi. Ma ne ko bàyyi yonent Yàlla rek la roy, Loolu amut. Maa ngi nuyu ñëpp rek, di ñaan ne Yàlla nañ ko teewaat, di ko teew ay at yu bëree bëri bëri ci barke Baye Niass. Macha Allah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne man tamit bëgg naa leen trop, trop, trop. De leen ma ñaanal toujours, maa ngi leen di ñaanal, ñu ma xam ak ñu ma xamut, am na ñu bëri gis, musuma leen a gis sax, gannaaw dañ may message rek. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Yal na Yàlla gudd seen fan, yokk ñi ci bëgg Baay, yokk ite yi, loolu rek laa leen ñaan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good evening, everyone. All the Muslim Ummah, Tijaniya, and all the Muslim Ummah, all. My name is Ummahani Ibrahim Niass, daughter of Sayyida Bilqis Abdul Malik Okene. He asked me about my reading of Quran. Where did I read my Quran? I said, here in Medina is where I read my Quran. I started with Abdullah Ul Rabbani. I finished with Muhammad Mahmoud Ul Rabbani. He asked me about a picture that I snapped with Ya Fati, our senior sister. When did I snap it with her? That was the day I finished my Quran, Alhamdulillah. It was in this house. She came to congratulate me and congratulate my mother, so we snapped that picture. Saya Fati is not only our sister, she was a mother too, a friend, a very good woman, somebody that we all look up to. About Okene's Maulid, Sheikh Ibrahim Niass Maulid, he asked me about it. When did we start it and why did we start it? There is a day our mother was telling us a story about Sheikh Ibrahim, our father, and we were impressed so much that one of my sister, her name is Rahmatullah Ibrahim Niass, he asked my mother, "Why can't we celebrate it? What can we do to show our appreciation?" We all kept quiet. Then she asked my mother, "Why can't we celebrate his birthday?" So we have never heard of that kind of things. My mother kept quiet, and when she came to Medina, she came to our senior brother, Sheikh Abdullah Ibrahim Niass, our Khalifa, and asked permission, because my mother has never done anything without asking permission from here in Medina. So when she asked Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah kept quiet for some few minutes. Then he said, "Yes, I agree. I give you permission to do it. It's a good idea that even us, we have not think about it before." That's when we started our Maulid. About our Maulid, he's asking me who is sponsoring it. Is it the government? I said no. My mother have been doing it on her own for a long time, for many years. And the talibes, they will come and give their hadiya, of course, but to handle it, she was handling it herself. After her pass away, we, her children, and the Zawiya, and the loved ones, we do it together. Yes. But last year, the governor of Kogi State helped us. We are grateful, Alhamdulillah. I advise the young to go and look for knowledge. Without knowledge, you will always go to the wrong path. We should look for knowledge to know our deen, to pray at the right time, do our wird, read the Quran, and do the Salatul Fatih as many as we can. He said I should advise people that are coming here for Gamu all over the world, especially Nigeria, I always advise them to come and do the Maulid with clean heart and follow the footstep of Sheikh Ibrahim Niass. Sheikh Ibrahim Niass is transparent. He's gone, but he's not gone. His sons, his muridis, the grandsons, we can see all what they are doing, and it is the teaching exactly of Sheikh Ibrahim Niass. If you want to be good, you should follow their teachings. That's what I always tell Nigerian. I'm grateful for the love of the people all over the world. The love they have for me. Some have never even seen me. Some, they text me. Many of them, I could say 90% only see my pictures. I'm grateful. I love you all. I always pray for all the Muridis of Sheikh Ibrahim Niass. And please, everybody should not forget about me in your prayers. I love you all so much. Alhamdulillah. Ma'as salam.